Salaamaaleykum, daleen ak jàmm ci Xarala Academy. Mbokk yi seen Xarala Academy, tey suñu vidéo dañoo ñëwaat ci loo xamante ni lu ama am solo la, mu nekk benn question yu ñuy laaj lu bëree bëri. Ndax yenn saa yi da ngay envoyé nit benn mail, mu daal lay laaj sa suuf mail bi lu si nekk lan la. Loolu lañ naan signature électronique wala signature email. Signature email mooy lan ak lan moo ko tax a jóg? Voilà, ma wan leen benn exemple bu ndaw ci signature mail. Bon, xam nga recharge page bi pour wan leen ko fu muy nekk. Après te ma wan leen nuñ koy créer. Ok, chargement de Gmail, ñu xaar tuuti mu ñëw. Mu nekk benn mbir bu ama am solo. Voilà, bu vidéo bi avancé tuuti di ngeen xam lan moo tax mu am solo. Balaa vidéo bi jeex, yéen ñëpp di ngeen mën a defar seeni signature email. Voilà, léegi ñu xaar tuuti. Voilà, signature email moo nekk nii. Par exemple, yenn saa yi da nga gis ko envoyé mail, suuf mail bi nga gis si mu def photo am wala mu def si logo bu entreprise, def si réseaux sociaux yi, ngay laaj naan kii li mu def fan la ko defaree. Voilà, signature mail nag nekkul loo xamante ni lu yomb la. Ñu bëri dañ la koy defal, mais da ngay fay, maanaam nekkul gratuit. Mu wan leen exemple yoo xamante ni yu concret la, comme fii nii benn signature da ngay fay par mois 4 dollars, fii 9 dollars. Voilà, tey nag site bu ma lay wan da lay permettre nga mën a def signature yi gratuitement, maanaam doo fay dërëm. Ok, d'abord ñu wax leen njariñ bu si nekk. Comme boo ñëwee site bii nii, mun la signature mail da lay permettre nga am image de marque, maanaam yow fuñ la gisee ñu xàmmee la. Te tamit da ngay am yenn crédibilité parce que dañ lay jox yenn cër yi. Bu ñu gisee rek sa mail, ñu gis ci sa réseaux sociaux yi, gis sa partenaires yi, ñu ne ah, kii moom, bon, c'est une personne boo xamante ni dañ ko war respecter. Comme fii nii, kii dafa def ay partenaires am, def tamit moom lu muy liggéey. Ok, comme kii nii dafa dem def l'essentiel rek, voilà, def information yu soxla si moom mu def ko si. Voilà, mu nekk loo xamante ni lu ama am solo. Ma koy conseillé ñëpp ñoo xamante ni ñu ngi utiliser email, ñu daat ko si def. Moo xam Gmail ngay utiliser wala Hotmail wala Yahoo wala sa email personnel propre quoi. Ok, donc site yooyu bi nga xamante ne moom lañ leen si njëkk a wan, moom moo tudd HubSpot. HubSpot am nañ benn service de mail gratuit, je pense que fii la HubSpot, ah, HubSpot, voilà, mu ngi nii, hubspot.com. Mu nekk tamit site boo xam ne ma koy conseillé lu bëri bëri, surtout ñi nga xamante ni ay marketeur la ñuy def marketing. Moom vraiment HubSpot site indispensable pour bu nekkee bëgg nga avancer dëgg-dëgg si marketing. Ok, bon, moo nekk nii, benn exemple moo nekk nii, par exemple John Smith, marketeur, marketing HubSpot. Ok, bul nee nga xool beneen template, am na beneen template bu nekk nii, am na beneen template bu nekk nii. Lien bi yëpp naa leen ko defal ci description bi, ngeen xool description bu baax a baax a baax. Voilà, di leen wax ngeen abonné ci chaîne bi, daal koy partager, bu ko defee ñeneen ñëpp mën a gis li nga xamante ni ñu ngi koy liggéey, ñoom tamit mu mën leen jariñ. Ok, donc tey tamit am na beneen site bu ñu tuddee mailsignatures.com. Voilà, léegi site bii la ñuy utiliser ñun pour def benn signature mail. Voilà, ñu xool fii benn template wala benn mail, benn signature bu ñu neex. Léegi ñu xool benn rek. Bon, c'est pas facile de. Ok, bon, am na benn bu nekk, benn exemple bu nekk nii. Léegi nañ choisir bii ñu xool. Voilà, léegi fii nii boo ñëwee da ngay sélectionner bi nga soxla. Comme man sélectionné naa bii, c'est pas cool, bii moo dàq. Ok, voilà. Ok, bon, sélectionné naa bii nii. Léegi bu ma sélectionné benn, xoolal sa côté gauche fii nii. Bu neexee ne page mën nga ko traduire. Ah, voilà, comme ni ma koy wax rek d'habitude mooy anglais, jàng leen ko bu baax. Léegi damay def sama nom. Bon, je vais mettre Xarala Academy. Léegi fii nii lan la? Bon, formateur, ah, formateur. Donc léegi mu laaj la adresse email, ma def sama adresse mail. Léegi mu laaj la phone number, nga def par exemple phone number, bon, sa phone number quoi. Ok, bon, mu laaj la beneen numéro bi. Ok, bon, ñaar yëpp benn bi laay def. Ok, bon, parce que ok, c'est bon. Ok, léegi bi mooy information personnelle, par exemple personal data, d'accord. Deuxième chose mooy information entreprise bi. Bon, je vais mettre Xarala Inc. Donc mu laaj la site web, nga def www.xarala.tech. Mu laaj la adresse bi fan la, Ma def bon Dakar, Sénégal. Donc ma def bon, ma def Sicap Mbao. Ok, li mooy information entreprise bi. Troisième chose mooy graphique bi, mooy nga changer partie graphique comme partie logo fu mu nekk nii. Léegi damay dem site bi, ma jël logo bi nekk fii nii, damay def clic droite, copier l'adresse de l'image, mu ñëwaat fii nii, ma coller ko fii nii. Ok, léegi fii nii mu laaj la site bi nga xam maanaam buñ cliquer ci logo ban site la war a dem. Ok, ma def xarala non point com point tech. Ok, donc def nañ ñaar yi, mu nekk loo xam lu simple la, lu am solo. Mu des beneen partie bi mooy nga xool couleur yu la neex nga jël leen. Bon, man maa ngi xool benn couleur fii, comme man j'aime beaucoup le bleu, je vais essayer de voir benn bleu boo xamante ni dina xaw a niroo ak bleu xarala bi. Yor naa tamit code couleur, pour neex nga dugal code couleur bi quoi. Bon, ok. Deuxième chose mooy beneen third font, beneen font bi tamit bul neex nga changer couleur bi. Ok, donc mu des beneen affaire bu gën a am solo bi mooy réseaux sociaux yi, parce que réseaux sociaux yi lu am solo la, nit ñi di la suivre parce que moo leen di permettre boo defee lu bees ñu mën ko gis. Bon, man awma Facebook, ma dindi ko. Twitter laa am, ma def Twitter. Pour ñi nga xamante ne aussi bëgg nañ ma suivre foofu, mën nañ def xarala 221. Bon, LinkedIn jarul ma koy def, mais parce que LinkedIn c'est difficile nga jàpp ko quoi, xam nga lu tax nag. Ok, bon, ma def seen def Xarala Academy. Ok, sama chaîne YouTube moo nekk nii. Donc nga vérifier ndax information yi nga dugal yëpp baax na. Bu nekkee yëpp baax na, nga def apply your signature, c'est-à-dire appliquer ou valider votre signature. Nga def léegi copier. Voilà, léegi boo paree valider rek da ngay def copier fii nii comme bis kaw ngeen xool bu baax. Ok, léegi boo copier da ngay dem sa mail. Par exemple fii nii, comme bii moo fi nekkoon, damay dindi lépp, dindi naa lépp, jël naa bu bees bi bi nga xamante ni moom laa mujjee créer. Léegi boo paree da ngay valider, am sax enregistrer les modifications. Oh, wanuma leen nooy duggee fii quoi. Ok, bon, pour nga ñëw fii, parce que par défaut mail bi fii la lay indi. Léegi pour nga ñëw fii, da ngay fii comme gis ngeen sa sama droite, nga def nii, nga bës paramètre, comme fii gis nga paramètre. Ok, léegi paramètre ngay bës, nga wàcc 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 ba suuf. Voilà, mu ngi nii. Bu wàccee ba suuf da nga gis signature bi. Bu dee da nga bëgg loo changer, nga ko ci changer. Ok, léegi boo paree nga enregistrer. Voilà, mbokk yi doon seen Xarala Academy, ma yaakaar ni jariñ ngeen ci vidéo bu baax. Ngeen def ci commentaire yi seen bépp laaj wala lépp loo xamante ni daal ba ngeen ma gën leen ko ci leeral, lu mën a doon nag, sujet bu ngeen am rek, xalaat bu ngeen am rek, mën ngeen ko mettre ci commentaire yi, dinaa ci ñëw incha allah. Merci, ba beneen yoon ci beneen tutoriel.